Ju baax mooy jur doom ju baax doom de.
Waa Njaareem, ndax wax dëgg Yàlla jàpp ngeen ci liggéey bi bu baax a baax a baax. Waaye tamit di nuyu le président Bougane Gueye ak ñi mu àndal ñëpp ci délégation bi, di leen wax dal leen ak jàmm. Njaareem a ngoogu, dëkku Serigne Touba ngi noonu. Kon ñëw nga sa dëkk, taalibi Serigne Touba. Ah, di wax ne le président Bougane Gueye Dany, macha Allah, Sénégal gépp a ko bëgg, rawatina nag waa Njaareem. Waa Njaareem gépp a ko bëgg, macha Allah, parce que fu ne la ma nit di woowee, dama bëgg a gis le président Bougane Gueye Dany, dama bëgg a jàpp ci liggéey bi. Ban ko yoree nag, wax dëgg Yàlla, ba agsi fii, sant nañ ci bu baax a baax a baax. Yàlla suñu borom dimbale nañu ci. Ah, alhamdulilah, ba ñu yegsi ci élection locale yi, ñu am candidat boo xamante ni bi vraiment mooy candidat bi ñu jàpp ne moom moo gën ci Njaareem, muy maître Ibrahima Gueye, greffier tribunal départemental bu Bambey. Macha Allah, wax dëgg Yàlla, mu teg liggéey bi ci yoon, ànd ak ñun ci njub. Kon dañ koy sant bu baax, di ko gërëm. Waa Njaareem, am ngeen candidat idéal. Li ma ciy dolli nag, xam naa ne comme waxtu bi dafa xaw a gàtt te président dafa am feneen foo xam ne nii fa la war a jaar, kon damay invité waa Njaareem yépp bu le 23 janvier ñu votel liste Gëm sa bopp ci commune bi ak ci département bi yépp, incha Allahu taala ñu am ndam.
Responsable bu gëm boppam, muy Gëm sa bopp bi président Bougane Gueye di woote tey. Ma jàpp ne commune moom dafa mel ni tey sax waroon naa gën a yaatu, ndax nag Bougane Gueye partout ci département bi lañ ko bëggee, ñu ngi koy séntu fu ne. Ñun nag ñu jàpp ne ñooy candidat à la présidence du conseil départemental de Diourbel. Ñu jàpp ne Bougane Gueye Dany mi, ku ko jàpp, jàpp nga maître Ibrahima Gueye. Maître Ibrahima Gueye mooy kan? Mooy doomi Njaareem. Maître Ibrahima Gueye mooy kan? Mooy ki nga xam te mooy la waa Njaareem bëgg, mooy le futur maire. Ñun nag ñu jàpp ne ñun les 11 départements du commune boole ci Diourbel, ñun ñu ngi derrière Bougane Gueye Dany pour jàppale ko ci législature yi di ñëw ak présidentielle après bi ñu gagné local yi, te ma jàpp ne dañuy gagné local yi. Ñun ñëpp ñan anandoo liggéey pour Ibrahima Gueye gagné commune Diourbel, yeneen commune yi Gëm sa bopp gagné ko, département bi ñu gagné ko, jox ko Bougane Gueye Dany. Merci beaucoup.
Ku jigéen ñi, parce que ci seeni kàddu laay wax, ndaxte kat dañoo am koo xam ni moom moo ñu ji teraanga ji nga xam ne Moo tax ñun ñépp ñu nekk fii tey, ñu koy jaajëfal, di ko gërëm, di ko sant. Muy nit koo xam ne nag li ñëpp wax rek, moom ñëpp dañ koo gërëm, muy ndeyam, muy ay mbokkam, muy ñëpp. Te dañ ne bu nee nit baax na, ndax dañ naan ndax mbokk ya ñoo ko wax. Macha Allah, ay mbokkam nee nañu dafa baax, waaye ñun ñii di ànd ak moom guddeeg bëccëg, ça fait 14 ans bañ dalee ànd ba tey, gis nañ fi lu ne te masuñoo bouger. Moom mii moo ñu ko jaral, ndax moo ñu won li tax ñu téye ko. Nit la koo xam ne nag xoolew ñu ko ndax rafetaayam, xooluñu ko ndax ak mën a soloom, xooluñu ko ndax xaalis. Dañ koo xool te Yàlla rek tax, ak ngor gi mu àndal, gi gëm sa bopp gi mu nekkee. Loolu moo tax ñu ànd ak moom, te ñun ak moom bala 23 janvier incha Allah, ñëpp ca kaw ca kanam. Jërëjëf maître monsieur Bougane, ñu ngi lay sant yow.
Comme militants et sympathisants de la grande coalition Gëm sa bopp, président Bougane, sa njaboot ñi ngi nii tey teew depuis 3 heures di waajal dalal la ci Njaareem. Ñuy tàmbali ay kàddu di jéggulu surtout soxna yi ci toogaay bu yàgg bi. Depuis 3 heures xàddiwu leen, tàyyiwu leen di xaar président Bougane. Moom it ci kàddoom ñuy jéggulu, ndax ku ne xam ne programme boo war a dugg Bambey doo ko ñëw Diourbel ni nga ko bëggee doo ko ni mën a amee. Bon, noonu rek lañ koy comprendre, waaye yàqul dara ci liggéey bi, ndax li ma jot a dégg ci dëkk bi mooy tappet yi, tappalekat yi, ñi nga xam ne dañuy naxe, ñépp daw nañ na bëtu ji, ndax xam nañ ne tey Diourbel wàcc na ba zéro. Coalition Gëm sa bopp taxaw na, ragal yi nëbbatu ji nañ. Lii nag tàmbali la, ndax meeting ñu responsable yi lañ woo ci sunu permanence def rassemblement, ndax jataay bi délai bi dafa xatoon pour ñu mën a def mobilisation ni ñu ko bëggee. Moo tax ñu woote ci permanence bi, militants yi ak sympathisants yi ñëw, ñu daje fi, ñu dalal président. Waaye li tàmbali la. Président nee na dina fi ñëwaat, ñëwaat fii ànd ak ñun ba le 23 janvier incha Allah, ñu jàpp ci ndam li. Bon nag jàpp leen ni lii tàmbali la, waaye buñ ci jógee nag nañu gën a jàjjuwaat, gën a laxasaayuwaat, duggaat ci terrain bi, ndax mbir mi nag le 23 juin au soir la. Su ko defee ñu daje fii jubilé, xam ni loolu mooy ndorteelu soppeeku bi ñu bëgg ci Sénégal, yaakaar bi ñu am, soppeeku bi ñu bëgg ci réew mi. Ay ndaw yu gëm seen bopp, yu mel ni président Bougane, yu mel ni Met Gueye, yu mel ni yéen ñi teew, ñoom ñoo ko mën. Damay faral di wax ni man sama ànd ak président Bougane yàggul, waaye du ma gën a gore. Lu tax bu ñu réew mi tey Yàlla nattoo woon ñu xiif, balaa àgg ci moom ci ñu koy mujjee yëg lay bokk. Mënoon naa toog ci ay teraangam di xool ñi muy raay pour lu yokk ay alalam, lu yokk am amam, waaye mu toog ba xam ni setaan jaadootul, mu jóg bëgg a feral rongoñu Sénégalais yi. Bon man dama ni président, bon du ma gën a gore. Lu mu nekk danaa ca nekk ak moom, ñu sumbandoo xeex boobu, ndax loolu mooy gëm sa bopp, ndax Yàlla noppi na ci kenn ku nekk ci ñun démb tey doog a ñëw. Bon, li fi des mooy laxasaayu, am yéene ci askan wi, am yéene ci réew mi, ndax nag buñ ci sumbee yéene bu rafet ak liggéey mu soppeeku. Te ñun yoonub liggéey lañ woote. Woote wu ñu naxante, woote wu ñu tappale, woote wuñ fay artistes nationaux pour ñu mobiliser. Doomi Diourbel ñoo fi ñëw, ñu am gëm-gëm, ànd si ak président Bougane, ànd ak Met Gueye pour tàppate soppeeku bi ñuy wooteeg Sénégal tàmbalee fii ci Njaareem, dëkku sëriñ bi, dëkku Sëriñ Touba, law ba teq Sénégal, waaye teq Afrique, ndax man gëm naa ni bu Diourbel jagee, Sénégal jag, Afrique yëpp danañ ko yóbbaale, ndax loolu am nañ fi ci xam-xam, mag ñi ñaan nañ ko fi, Bon président, ñu ngi lay sant bu baax, di la encourager, di gën a laxasaayu pour ñu liggéey liggéey bi. Jàppal ni Diourbel moom doo ci wet, combat bi suñu combat la. Jërë ngeen jëf.
Waa grande coalition Gëm sa bopp ci Diourbel, maa ngi leen di nuyu, di jël nuyoo bi gën a sell teg ko ci loxo jigéen ñi, tàmbalee ko ci madame Ndoye ak ñi mu àndal. Nuyu Fama Diouf ak ñi mu àndal. Nuyu ki nga xam ne mu ngi daw di yëngu ci Gëm sa bopp boobaak léegi, mu di Modou Fall. Di sant bu baax a baax a baax a baax jigéen ñi mu àndal ci liggéey bi ñuy def ci wàllu Gëm sa bopp yépp, di ci boole également madame Thioy. Ñu ngi leen di sant parce que, monsieur le maire, il était juste question de passer visiter seen permanence, waaye gis naa ne depuis 15 heures yéen a ngi toog di xaar. Ñu nekk ci département bu Bambey ak li wër région bi di def ay programme yoo xam ne dañu ko waxoon ne faw ñu def ko, mais ñi toog fii depuis 15 heures, yaakaar naa ne bu ñu leen joxoon 3000 francs akub sandwich bi mu timisee ñibbi ngeen. Waaye am lu ngeen yaakaar ci réew mi, am lu ngeen bëgg ci ëllëgu Sénégal, moo tax ngeen toog fii booba ak léegi. Maa ngi leen di sant bu baax. Jàpp leen ne tànk ya ñeneen ñi yëkkati ci wàllu politique, gëw ma ne ci boobu ngeen nekk, parce que man li ma jàpp, man Bougane, damay wax saa su ne ne leen man duma politicien, musuma politique, musuma am carte de membre politique. Waaye li war a defar Sénégal, dama jàpp ne kenn ku nekk ci ñun loxoom da cee war a dugg. Et ma gis ne maître Guèye mii ci loolu dong lay yëngu. Ma jàpp ne lu dagg morom ba lay seeti, moo tax ñu àndandoo fii ci Diourbel. Ma bëgg nag yéen waa Njaareem ngeen xam ne dëkk bi kenn du ko defar ku may doomu Njaareem. Yéen waa Njaareem dong yéen a mun a defar seen dëkk. Dégg naa am na ñu fi xëccoo, ñenn ñi wane nañu li ñu mën, dañu noo diggoon yaakaar def ko yàqute. Ñenn ñi mos ngeen leen, li nga mos xam nga la muy saf. Kon kii taxaw te ngeen am ci moom ñu joxante loxo, moo tax ñu bokk gis-gis, ñu bokk objectif, bokk ambition ngir jël mairie bu Diourbel teg ko ci ay loxo yu sell, teg ko ci ay loxo yu wóor, teg ko ci ay loxo yoo xam ne ay loxo yu intègre la. Maa ngi leen di sant bu baax yéen waa Diourbel, di li rafetlu jotaay bi te dellu di leen jéggalu ci xaar bi nga xam ne yéen a ngi koy xaar boobaak léegi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.